Tey nag mu nekk émission Actualité en débat, waaye niki noonu rek xam naa dañu daal di dem à la régie comme à l'accoutumée, daal di jël rek li nga xam ne moom la yéenekaay yi daal di xëy niki tey ci li nga xam ne moom moo di xëti njëkk yi.
مني لمن له الوجود والخدم حمد وشكر وتقبل الخدم. مني لمن له الوجود والخدم.
Ginnaaw rek li nga xamante ni moom moo di bàkk bi, dañuy daal di ñëw ànd ak yéenekaay bi nga xamante ni moom moo di Réew Mi Quotidien. Mu mel ni niki tey dafa daal di xëyee la nga xam ne moom moo di sëg yu Yoof. Mu mel ni rek ca sëg yu Yoof lu toll ci li nga xam ne moom moo di 37 doomu aadama ñoom la ñu fa jébbal seen borom ni kiy démb ci dibeer bi. Mu nekk ñoo xamante ni amaana kenn xamul fan la ñu dëkk, maanaam daal xamuñu kenn mooy li nga xam ne moom moo di seen ay wayjur ak lu ni mel. Ni kiy démb ca sëg yu Yoof la ñu fa daal di jébbal rek seen borom lu toll ci 37 corps enterrés ce dimanche, ci ni ko yéenekaay bi xaatimee moom Réew Mi Quotidien. Mu mel ni niki noonu itam yéenekaay bi ñëw na ci ki nga xam ne moom moo di Madiambal Diagne mi nga xam ne ni ki démb gis nañ mu daal di àddu ci benn média de la place, di wax rek ba tey ci coowal Ousmane Sonko, coowal ethnicisme ak MFDC. Mu mel ni Madiambal ba tey la mu doon wax loolu lay continuer di wax, maanaam delloo buum ca boy boy ga. Madiambal persiste et signe, Correct lui fait la leçon. Mu mel ni rek kuréel bi nga xam ne itam jëm na ci ëmb li nga xam ne moom moo di taskatu xibaar yi, ñoom itam mujj nañu ñaawlu bu baax baax ca anam ba mu àddoo moom ki nga xamante ni moom moo di Madiambal Diagne. Waaye lii di détournement foncier à l'ex-maire de française de Rufisque, mu mel ni yéenekaay bi ñëw na xaatim ni kat un magistrat et des agents de la DGID indexé. Mu mel ni ñoom itam ñenn ci magistrat seen loxo daal jot na taqe laale ci loolee nga xam ne moom moo di wuruc ak njuñ njaaj jëm ci li nga xam ne moom moo di wàllum suuf. Ci loolu la Réew Mi Quotidien ñëw niki tey ci xëtam bu njëkk. Niki noonu ñu daal di ànd bi yoon ak Tribune yéenekaay, mu daal di àddu jëm ci wàllum politique. Na mu ca dikkee nag dafa daal di ñëw tey dégtal ñu nataalu ki nga xamante ni moom moo di Déthié Fall. Yéenekaay bi di Tribune loolu daal di indi: Déthié Fall met du sable dans le mburu ak soow. Loolu la daal di wax. Mu mel ni fi mu ne xajamal na ba mu xajam li nga xamante ni moom moo di diggante Macky Sall ak ki nga xam ne moom moo di Idrissa Seck, ndax dafa daal di lancer le Parti républicain pour le progrès, diisoo ak askan wi, les grosses révélations de l'ex numéro 2 de l'homme de Thiès. Mu mel ni àdduna nag ci lu bare bari jëm ci gestion li nga xam ne moom moo di péncam ndaw réew ma, waaye taxawaay bi nga xam ne moom la fa taxawoon ngir rek jagaan taxawal ki nga xamante ni moom moo di askan bu Sénégal. Waaye niki noonu itam Macky Sall perd un allié de taille. Loolu Abdoulaye Pouye lay wuyoo, moom moo daal di génn rek li nga xam ne moom moo di Benno Bokk Yaakaar. Mu nekkoon maire bi nga xamante ni moom moo di maire de Mbao, dafa daal di génn rek couleur bi nga xamante ni moom moo di Benno Bokk Yaakaar. Loolu la yéenekaay bi daal di àddu niki tey, indi ko ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk. Waaye niki noonu itam ñëw na ci ña nga xamante ni ci wàllu politique lu ñu yëngu, utali ga ñu utale woon ca dëkk bu tedd ba di Touba, daal di seeti ki nga xam ne moom moo di xalifa général des Mourides, mu di Dame Mbodj, Assane Diouf ak Clédor Sène. Ñu daal di fay wili pande nag ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall, addu wax la nga xam ne moom moo di seen yéene ci réew mi, jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo xalifa général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Mu mel ni loolee sax la Direct News daal di indi ci xëtam bu njëkk, ndax ma ngay wax Dame Mbodj pose le dossier du troisième mandat sur la natte du khalife. Ni ki démb moom Dame Mbodj bi mu jàkkaarloo xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir, àdduna jëmale ci li nga xam ne moom moo di troisième mandat, daal di koy teg ci taabalu ki nga xamante ni moom moo di xalif général des Mourides. Amaana rek mu mën a àddu ci li nu mel, di fësal ni kat du bokk ci li nga xam ne moom la askan bi fas yéene seetaan ngir muy poser rek li nga xam ne moom moo di troisième candidature. Dame Mbodj ni kat que quiconque termine son mandat parte, maanaam daal fi mu ne nii moom bu jeexalee mandat bi rek incha Allah dafay daal di dem. Xam naa Serigne Fallou bu ñu mënee indi li nga xam ne moom moo di Direct News, loolu la daal di indi tey ni ki tey ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk. Xam naa Serigne Gagne, Serigne Fallou Seck fi mu ne day nelaw, waaye faa mu yeewu indil ma Direct News, indil ma ca la nga xam ne loolu la indi ci xëtam bu njëkk. Ba tey ci biir Dame Mbodj muy àddu ni kat ce que vous nous demandez de faire, il n'y a aucun doute que nous allons nous en acquitter, dixit Clédor Sène, di ko fësal jëm ci xalif général des mourides. Lépp lu nga xam ne digal na leen ko, am ñu xel ñaar ngir rek daal di dëppoo ak lu ni mel. Mbàkke, je vous demande pardon pour avoir proféré des injures publiques, déclare Assane Diouf. Muy tuub moom Assane Diouf jëm ci ki nga xam ne moom moo di xalif général des mourides, di juum di tuub ci saaga yi nga xam ne wala boo kàddu yu amul warma yi nga xam ne doon na ko génne. Le viatique de Serigne Mountakha: en ce qui nous concerne, nous ne pouvons rien faire d'autre que de veiller à la stabilité de ce pays et à la sérénité des citoyens. Loolu la xalif général des mourides daal di wax ni kat fi mu ne nii yóbbal bi lenn la.
Mooy ñoom li leen soxal ñoom en tant que kilifa diine mooy fexe ba dëkk bi am jàmm ak li nga xam ne moom moo di sérénité jëm ci askan wi. Waaye niki noonu mu mel ni Direct News noonu na niki tey daal di utali fa nga xam ne moom moo di ca Daaru Muxti. Mu mel ni niki tey lañ fay amal màggalu bi nga xamante ni moom la ñu jagleel Maam Thierno Birahim Mbacke borom Daaru. Tey ñu koy màggal foofu nga xamante ni moom moo di ca Daaru Muxti. Loolu yéenekaay bi di Direct News ñëw na ci niki tey ci xëtam bu njëkk. Waaye àdduna itam ci remobilisation des troupes à Thiès, ñi nga xamante ni amaana ñi ngi taxaw temb rek feggu ci li nga xam ne moom moo di maanaam kuréelu politique yi. Fi mu ne daal am na taxawaay bu nga xam ne jot nañu ko am fa nga xamante ni moom moo di ca Thiès. Loolu la yéenekaay bi daal di indi niki tey ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk, moom Direct News. Niki noonu ñu daal di yër Critique yéenekaay. Critique yéenekaay ñëw ci ki nga xam ne moom moo di Madiambal Diagne. Madiambal Diagne, le juge Téliko va ester en justice. Mu mel ni nag Téliko la mu gis jamono ji mooy rek xool nees mën a def ngir yóbbu ci yoon ki nga xamante ne moom moo di Madiambal Diagne, ndax dafa gis ne ni ki démb génn na ay kàddu daal di koy tegal ay tuuma yoo xamante ni amaana moom jàpp na ni ay tuuma la ci koppar yoo xamante ni jàpp na ne jot na ko laal jóge ci li nga xam ne moom moo di Union européenne. Loolu la yéenekaay bi indi ni ki démb ca na mu àddoo, moom Madiambal Diagne, ak gis-gis ba nga xamante ni moom la daal di am, moom Téliko mi nga xamante ni moom moo di njiitalu kuréel boobu nga xamante ni moom moo ëmb magistrat yi. Ni ki noonu ñu daal di ànd bi yoon ginnaaw Critique ak Vox Populi. Vox Populi ñëw àddu jëm ci ki nga xam ne moom moo di Khalifa Ababacar Sall, ndax nee na kat Khalifa solde ses comptes. Nee na le pays va mal. Moom Khalifa Sall mooy wax lu ni mel. Nee na le pays sorti manifester son ras-le-bol et décider de ne plus accepter certaines choses. Ces hommes n'ont pas la culture de l'État, c'est ce qui rend l'État vulnérable. Khalifa Sall mooy wax ba tey jamono ji. Nee na dëkk bi lépp metti na fi mu ne, moo tax bu ñu demee ba askan wi génn di wane seen bopp, di fipp ndax lan coono gi nga xam ne ñi ngi koy dund jamono ji. Loolu lépp wax na ko. Nee na kat on ne peut pas gouverner un pays de manière permanente par la ruse. Moom loolu la daal di wax. Le report des locales, wax na ci ni pour débaucher sur une autre crise politique. Ca nañu dàqee li nga xam ne nag moom moo di élection locale yi ba 2022, fi mu ne mën na jur beneen crise politique ci réew mi nga xam ne moom moo di Sénégal. Pour toutes les élections, Khalifa sera déterminant. Loolu yéenekaay bi indi na ko ca la nga xam ne loolee la daal di wax, moom Khalifa Ababacar Sall. Waaye yemu ca, nee na kat inertie face à la montée en puissance de Sonko, pourquoi Macky a senti du vide autour de lui. Fi mu ne ak ni ñu gisee Ousmane Sonko ak yéeg gi muy yéeg ci wàllum politique, dafa mel ne président Macky Sall fi mu ne dafa jàpp ne fi mu ne amul kenn ku nga xamante ni mi ngi ci wetam, maanaam dafa saa di sentir ni nga xamante ni moom moo di vide. Waaye kii di Déthié Fall mi fësal boppam ci langue politique gi, yéenekaay bi ñëw na ci, ndax nee na Déthié Fall a fait son choix après avoir refusé de boire le soow, maanaam bi mu lànke rek ci yenn ci ay privilèges. Fi mu ne taxaw na temb rek daal di jël yoonu boppam, daal di koy xàll, daal di bàyyi ki nga xamante ni moom moo di Ndaamal Kajoor, ñu gën koo xam ci Idrissa Seck. Waaye kii di Mame Boye Diao tire sur les fossoyeurs de la cohésion sociale, ñi nga xam ne jamono ji rek, jamono ji bu ñu xoolee seen ay mbébét lu mu doon mooy indi rek ay jafe-jafe ki gàllankoor ak fitna ci ñi nga xamante ni moom moo di réew mi di Sénégal. Loolu la yéenekaay bi daal di indi, moom Vox Populi. Ni ki noonu ñu daal di tàbbi bi yoon ànd ak L'Observateur. Moom dafa daal di ñëw àddu ci leneen, daal di tàbbi ci trajectoire du jeune bi nga xamante ni ñu gën ko xam ci Massoukha Mbengue, mi jëloon drogue ko dugaloon ci ay dàll, daal di koy joxoon ki nga xam ne moom moo di soxna Fatou Kiné Ndiaye. Yéenekaay bi ci moom la daal di ñëw, ndax nee na Mass, l'histoire secrète d'un dealer. Loolu la yéenekaay bi daal di wax. Ana lan la lees waxul ci deal bi mu daan deal, moom monsieur Mbeng, so xale bi Mbeng mu di Massoukha Mbeng, ndax nee na sur deux échecs au bac, maanaam ñaari yoon yu nga xam ne def na bac te amu ko, son coût de 7 millions de francs CFA à Thiès, deal boo xam ne teg na ko bu 7 millions ca Thiès, sa vie au Maroc et son projet avorté de rallier l'Espagne. Mu mel ni mbébét ya mu amoon ngir dem ca Espagne, yooyu yëpp daal di lajje. Massoukha Mbengue nee na kat je n'ai de compte à rendre à personne. Moom na mu tantoo mooy fi mu ne amul lenn lu muy wax kenn ci li nga xam ne moom moo di dundam ak lu ni mel la. Loolu la yéenekaay bii di L'Observateur daal di indi niki tey ci xëtam bu njëkk, laata muy àddu ci pandémie de coronavirus, wopp ji di Covid 19. Nee na alerte du cardiologue Gaynde Ngaynde sur le Covid et les embolies pulmonaires au Sénégal. Ci li nga xam ne moom moo di effet yi di ñu ko nemmeekoo ci réew mi ak wopp ji di coronavirus, yéenekaay ba ca loolee la daal di ñëw. Waaye itam àdduna jëm ci ki nga xamante ni moom moo di étudiant yi nga xam ne dañu am daal di am master. Mu xëyaatee ko ci xëtam bu njëkk, la galère des masters, maanaam ñi nga xamante ni am nañu master ci daara bu kawe bee di université Cheikh Anta Diop, fi mu ne nii dañu sonn ndax lii di déficit criard de professeurs encadreurs, le faible taux d'admission et l'horizon sombre.
Des étudiants fi mu ne daal, fi mu ne li ne seen kanam, ñoom ñi am master ak jafe-jafe yi ñuy dund, loolu la ñu daal di exposé ci biir yéenekaay bi nga xam ne moom moo di L'Observateur. Coup de théâtre, Source A moo ko daal di wax, jëm ci lan? Maanaam 50 millions de francs CFA yi nga xam ne dañu ko jagleloon ñi nga xam ne ñoom ñoo di famille des victimes ci émeute yi ñu génnoon, qui était jusque là détenu par Serigne Bass Porokhane. Yéenekaay bi moo wax lu ni mel, xaatim ni kat coup de théâtre, ndax c'est ce samedi que le khalife général des Mourides a convoqué Serigne Bass Porokhane et l'a instruit de donner le chèque à Serigne Bass Abdou Khadre. Mu mel ni fi mu ne boobu ba tey jotaguñu woon ci koppar bu ni mel, mu di ndigal bu nga xam ne joxe na ko moom xalif général des Mourides ngir koppar bi jóge ci Serigne Bass Porokhane daal di jëm ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké, mu di porte parole du xalif général des Mourides. Yéenekaay moo ci daal di indi lu ni mel, dem mu mel ni ca lay gën a yaatu, mi ngi ci biir juróomeeru xëtu li nga xam ne moom moo di Source A. Waaye niki noonu itam lii di citation directe de Souleymane Teliko contre Madiambal Diagne. Fi mu ne ginnaaw bi mu àddoo moom Madiambal, deux ténors du barreau promis. Loolu la yéenekaay bi daal di wax. Mu mel ni moom Teliko dafa bëgg a topp ki nga xam ne ci yoon moom moo di Madiambal Diagne par rapport ak li nga xam ne jot na ko wax niki démb ci moom. Mu mel ni ay wuruc ak njuuj jaaj yoo xam ne wala bokk détournement wala bokk koppar yoo xamante ni laal na ko ci anam bi nga xamante ni anam bu leerul la, bu setul la. Loolu la yéenekaay bi daal di wax. Waaye nee na itam ci beneen wàll, ci wàllum politique, lii di dénominateur commun des 1001 démissionnaires du parti Rewmi, tous des poids plumes. Loolu la yéenekaay bi daal di wax. Maanaam daal fi mu ne ñu jotagum woon ndox Idrissa Seck, ñu am tàng, ñu kàngame lañu, waaye itam ñu am doole lañu ci li nga xam ne moom moo di wàllum politique. Loolu la Source A fësal ni ki tey ci xëtam bu njëkk. Ni ki noonu ñu daal di ànd bi yoon ak Le Quotidien. Le Quotidien, succession de Iyane Thiam, ndem si Yàlla, le débat va croissant. Loolu la yéenekaay bi daal di wax, ndax imam de la Grande Mosquée de Dakar conteste Omar Diène. Ñu ne déeta waay, yéenekaay bi nee na le grand serigne Abdoulaye Makhtar Diop conforte imam Moussa Samb. Mu mel ni fi mu ne itam kenn xamatul fan la mbir yi féete ci ki nga xam ne tey moo war a uutu ndem si Yàlla Iyane Thiam mi nga xamante ni moo nekkoon ci bopp commission bi nga xam ne moom la ñu daan nemmeeku jamono yi li nga xam ne moom moo di koor ak tabaski ak yu ni mel, mu daan àddu ngir rek daal di joxe direction jëm ci li nga xam ne moom moo di xew-xew diine yu ni mel la. Yéenekaay bi loolu la daal di wax laata muy fësal Déthié Fall mi nga xamante ni jël na yoonu boppam wan ndox ki nga xamante ni moom moo di Ndaamal Kajoor, ñu gën ko xam ci Idrissa Seck, ginnaaw bi mu lancé ni ki démb li nga xam ne moom moo di partiem. Loolu Le Quotidien moo ko daal di fësal ni ki tey ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk. Ni ki noonu ñu daal di ànd bi yoon ak Walf Quotidien. Walf Quotidien ñëw ni ça vole bas entre Madiambal et Téliko. Loolu la daal di wax. Fi mu ne dañoo jaarootuñ taal ñoom ñaar, ki di Madiambal ak Téliko, ndax gis nañ ni président bu Union des magistrats du Sénégal, ñu gën ko xam ci, dina servir ci yoon li nga xam ne moom moo di benn citation directe jëmale ci taskatu xibaar bii di Madiambal Diagne par rapport ak kaddu yi nga xam ne génnee na ko niki démb ci benn média de la place, wax ni kat fi mu ne jot na laal ay koppar yoo xam ne jóge na ci Union européenne. Amaana loolu mën ko jural ay gàkk-gàkk ci li nga xam ne moom moo di maanaam taxawaayam. Loolu la yéenekaay bi daal di wax, mu di fond de l'affaire Hissène Habré, ci coowal li nga xam ne moom moo di coowal Hissène Habré. Waaye niki noonu lii di production arachidière, yéenekaay bi ñëw na ci, ndax dafa wax kat polémique huilée entre état et les acteurs. Fi mel ne ni lii di état bu Sénégal ak jaaykatu gerte yi ba tey mu mel ne jamono ji neexoowuñu ba tey ci jafe-jafe ba nga xamante ni ñi ngi koy dund, waaye itam jëm ci li nga xamante ni moom moo di production wu li nga xam ne moom moo di gerte gi. Levée des mesures de restriction, les fripiers abordent le sourire. Ñi nga xam ne ñoom ñoo di jaaykatu fëgg jaay yi, fi mu ne ñoom itam jàpp na ni ginnaaw bi ñu yëkkatee mesures yi jëmoon ci wopp ji di coronavirus, fi mu ne dañu daal di gisaat seen bopp, am kontaante ak mbégte ngir mën a wëyal li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Parti républicain pour le progrès diisoo ak askan wi, Déthié Fall moo daal di teg kuréel bu bees bu ni mel ginnaaw bi mu conjugué Idrissa Seck au passé composé. Loolu la yéenekaay bi daal di wax, Déthié Fall conjugue Idi au passé composé. Fi ne Idrissa Seck bokkatul ci li nga xam ne moom moo di yoonu politique am, moom Déthié Fall, ginnaaw bi mu tegee partem bu yees ni ki démb. Ni ki noonu ñu daal di ànd bi yoon ak L'As ba tey di wax ci Téliko, l'UMS recadre le M2D, ndax nee na attaque contre le juge d'instruction de Diourbel. Loolu la yéenekaay bi daal di wax ci xëtam bu njëkk, taftal ca nataalu ki nga xam ne moom moo di Souleymane Téliko. Waaye ba tey ci biir yéenekaay ma ngay àddu ci tension ambiante autour des locales, la société civile lance le Lance jàmm ji comme un antidote contre le virus de la violence. Covid-19, le thrombose, l'autre accélérateur de la mort. Mu mel ni yeneen wopp yi nga xam ne sof na te wopp ji di coronavirus daal di koy gën a dolli. Loolu la yéenekaay bi daal di indi moom Laas. Laataa muy àddu ci report des élections, Ousmane Sonko daal di àddu ci lu ni mel. Mu mel ni fi mu ne nee na ñett di prévenir nag état bu Sénégal ni kat élection yi kenn du ko dàq ci atum 2021 gi ak njeexintal gi ci lay sàkku rek ngir ñu daal di koy amal. Moom Ousmane Sonko moo daal di àddoonu ni mel la. Déthié lâche Idi, loolu la yéenekaay bi daal di wax. Déthié Fall war na doq ki nga xam ne moom moo di Idrissa Seck. Le Parti républicain pour le progrès diisoo askan wi mooy li Déthié Fall teg yees ni ki démb ab partem ngir rek daal di tàqali ko ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Seck. Porté sur les fonds baptismaux hier dimanche 28 mars, ni ki démb daal la daal di teg lu ni mel. Mu mel ne suite et pas fin de clash entre Rewmi et son ancien vice-président. Loolu la Sud Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk. Waaye yemu ca, ma ngay wax ci indemnisation des impacts du port minéralier de Sendou. Les impactés perdent patience et menaces. Fi mu ne ña ngay xaarandi ba tey lépp lu jëm ci wàllum ndàmpaay, waaye tam mer nañu futt ba ci loolu bay xaar bay wax ni kat fi mu ne xaar la ñu mënatul, waaye buñ xefee itam ñi ngi dànkaafu li nga xam ne moom moo di état bu Sénégal. Benn jeune lutteur, ab mbër bu tolloon ci 20 at, moom la ñu jam daal di faatu fa nga xamante ni moom moo di Mbuur. Te lu ko indi rek mooy lan? Benn xeex ak atte moo daal di indi lu ni mel. Kii di Awa Dia Thiam, ancien député, ci biir yéenekaay bi di Le Mandat moom la daal di indi ci xëtam bu njëkk. Mu mel ni nag moom mooy def ay témoignages yu doy waar jëm ci li nga xam ne moom moo di wopp ji di coronavirus, témoignage glaçant d'une Covid. Mu mel ni rek wopp ji, ginnaaw bi mu ko jotee laal, ma ngay àddu di def ab nettali ci biir juróomeeli xëtu yéenekaay bi nga xam ne moom moo di Le Mandat. Habib Niang s'implique davantage jëm ci autonomisation des femmes à Thiès. Ca nañu ko gisee ngir rek soxna yi mën a gis seen bopp, ñoom itam xàll seen yoonu bopp foofee nga xamante ni moom moo di ca Thiès. Déthié Fall balise sa voie, jël na yoonu boppam moom Déthié Fall, ginnaaw bi mu ko fësalee ni ki démb daal di xaatim benn parti bi nga xamante ni daal dina koy jot a teg. Loolu la yéenekaay bi indi moom Le Mandat. Bi yoon ñu daal di on ak Enquête. Enquête ni échec et mat jëm ci benn dossier bu xóotu xóotu jëmale ko ci gestion des ordures et lutte contre le chômage, maanaam daal li nga xam ne moom moo di mbalit yi ak xeex li nga xam ne moom moo di ñàkk liggéey bi ndaw yi dund ci réew mi. Yéenekaay bi ci loolu la daal di ñëw, ndax dafa daal di ñëw nag fësal la nga xam ne moom moo di charrette mbaam yi nga xam ne moo daal di def jamono ji actualité foofee nga xam ne moom moo di ca Diourbel, ndax nee na kat l'affaire des ânes de Bara Diop remet au goût du jour l'épineuse question de la collecte des ordures. Pape M Fall, directeur de l'emploi, nee na kat il est malhonnête de vouloir accabler le projet de Bara. Fi mu ne ñaaw na lool ci ne ñu bëgg a bëgg maanaam jàngatee projet Bara bi ci charrette mbaam yi nga xam ne teg na ko, jàpp ni kat mën na jariñ bu baax a baax la nga xam ne moom moo di ñenn ci askan bu Diourbel. Actuellement, il y a 1000 bénéficiaires de la convention nationale état employeur privé. Loolu moom moo ko wax, moom directeur de l'emploi, moom Pape Fall. Waaye niki noonu itam ma ngay àddu ba tey di wax ni kat la collecte des ordures par des charrettes est un mal nécessaire. Loolu itam doon na loo xam ne mënut a ñàkk la te njariñ lay doon ci li nga xam ne moom moo di askan wi. Les guéris de la Covid-19 parlent, croisade contre la pandémie. Ñi nga xam ne itam jóge nañ ci wopp ji daal di wér ci jàmm, ñoom itam ña ngay àddu ci biir yéenekaay bi di Enquête. Déthié Fall se lance dans l'arène, mi wane na boppam nag ci langue politique bi, dafa fas yéene jàmp samp nëndam, daal di dem ci biir askan wi dagaan li nga xam ne moom moo di seen kàddu. Moom Déthié Fall loolu la daal di wax. Mu mel ni Les Échos sax loolu la daal di indi ni kat Déthié Fall descend Idy et lâche ses bombes, maanaam war na dox Idrissa Seck, waaye itam wax na li nga xam ne moom moo di ay yéeneem, waaye itam la nga xam ne jot na ko dund, ndax nee na salaire am, son salaire, son carburant offert à la population, il refuse le terrain de 250 mètres carrés de l'Assemblée. Ginnaaw rek la nga xam ne moom moo di salaire am ak ay carburant, loolu lépp day faxataal di dem ci askan wi, waaye dem na ba daal di bañ lu toll ci 250 mètres carrés ci kër yoo xam ne doon nañu ko jébbal ñi nga xam ne ñoom ñoo di député yu feggu ci Assemblée nationale. Waaye yemu ca, nee na la dignité n'a pas de prix, nous devons nous oublier devant les privilégiés. Dañu war di fàtte suñu bopp te daal di xool rek la nga xam ne mooy njeexintal wala gëneel ci li nga xam ne moom moo di askan bu Sénégal. Waaye bii yoon lii di deuxième vague, troisième candidature, Lat Diop se met sur le pied de guerre et avertit l'opposition. Muy àddu fi mu ne fas yéene defante guerre ba guerre ba doyal, fas yéene la nar a def incha Allah ci di avertir opposition bi, waaye itam di àddu di ni kat nous nous répondrons œil par œil, dent pour dent. Vous nous insultez, on vous insulte. Vous brûlez nos maisons, on brûle vos maisons. Fi mu ne defante la nar a doon d'après ni nga xamante ni noonee la Lat Diop daal di gis.
Ils sont ridicules et prétentieux à la fois. Personne n'a exigé du président que ce soit. Loolu la daal di wax moom Lat Diop, na mu gisee par rapport ak li nga xam ne moom moo di taxawaayu opposition bi ak mbébét bi nga xam ne am nañ ko ngir rek président Macky Sall bañ a postuler wu jëm ci li nga xam ne moom moo di wàllum troisième mandat. Benno Bokk Yaakaar Thiès met son veto. Loolu yéenekaay bi moo ko daal di wax moom L'évidence, ndax départ de Ndeye Tické Ndiaye pour le Brésil, loolu yéenekaay bi moo ko daal di indi laata muy àddu ci Mame Boye Diao appuie l'église et la mosquée mouride, tournée dans le Fouladou. Mu mel ni le directeur des domaines a offert des denrées alimentaires à l'église et pour la fête de Pâques. Mu mel ni rek lu mu génne ci wàllum jëfandikookaay, maanaam wàllum lekk ci ay denrées de première nécessité, ngir gunge rek ñi nga xam ne ñoo nekk ci jàngu bi, suñu mbokku chrétien yi, rawatina ci fête bi nga xamante ni moom la ñu nekk, mu di feetum Pâques bi nga xam ne moom la ñuy dëkkmal. Loolu la yéenekaay bi daal di wax laata muy àddu ci maison de la citoyenneté. Neen na Fatoumata Tall mi nga xam ne moom la ñu dénk màkkaanu jëwrin bi nga xam ne moo yor wàllum ndaw mi, mu di ministre de la jeunesse, nee nañu kat mu daal di def pose de la première pierre. Laataa ñuy àddu ci commune bu Yeumbeul Sud, Oumar Sow candidat aux prochaines élections, daal di fësal moom itam boppam, moom Oumar Sow, ngir daal di doon rek candidat ci élection yi nga xam ne moom la ñuy dëgmal. Niki noonu ñu daal di ànd ak L'exclusif. L'exclusif daal di ñëw àddu moom ci li nga xam ne moom moo di des séances de massage chèrement payées saltant chez Sonko, maanaam daal li nga xam ne moo jural coow Sonko jëm ci wàllum li nga xamante ni moom moo di wàllum massage. Loolu la yéenekaay bi daal di wax laata muy àddu ci Pape Gorgui Ndong sur les questions de la jeunesse. Osons le dire, loolu la daal di wax, nañu am fitu wax ko, aucun président n'a investi autant que Macky Sall. Nee na nañu ko wax ca kaw, li Macky Sall investir ci wàllum jeunesse, amul benn njiitu réew boo xam ne jot nga ko fi def ci Sénégal gi nga xamante ni moom la ñu nekk. Nommé ambassadeur au Brésil, Thiès déchire le ticket diplomatique et s'agrippe au biberon politique. Ndeye Tické, ginnaaw rek bi ñu gisee ni nommé nañ ko ambassadeur foofu ci Brésil, gis nañ taxawaay bi nga xamante ni askan bu Thiès jàpp soxna jot nañu ko daal di taxaw. Loolu L'exclusif daal di indi di tey ci li nga xam ne moom moo di xëtam bu njëkk. Ni ki noonu ñu daal di ànd ak Libération. Libération daal di wax ci leneen, mu di micmac autour de la vente de l'or sénégalais à l'étranger, daal di wax la douane démasque Sabodala Gold Opération, la société transige pour 500 millions de nos francs CFA. Mu di wër ci ak ñu njàcc gënu nemmeeku foofu nga xam ne moom moo di ca Sabodala, mu di liggéey bu nga xamante ni douane moo ko daal di def. Loolu la yéenekaay bi daal di indi moom Libération ci ay leeral ci anam ba nga xamante ni noonu lay doxee la nga xam ne moom moo di njaayum or bu Sénégal di utali fa nga xamante ni moom moo di ca tugal la. Ni ki noonu ñu daal di daanele bi yoon ak yéenekaay bii di nga xam ne moom moo di Soleil National, ndax Soleil National dafa daal di ñëw ci leneen, wax ci port en eau profonde de Ndayane. Nee na démarrage des travaux d'ici fin juin foofu nga xam ne moom moo di ca Ndayane, ci liggéey bi nga xam ne état bu Sénégal teg na ko jëm ci port en eau fii lekk weeru juin bi nga xam ne moom dañuy dëgmal. Incha Allah daanu ci gis li nga xam ne amaana moom moo di ay avancé wala boog mu doon njeexintalu liggéey ba ngir mu amal njariñ li nga xamante ni moom moo di askan bu Ndayane. Waaye professeur Didier Raoult en mission au Sénégal, ku ne xam na ko, rawatina ci ay recherches médicales yoo xam ne doon na ko effectuer ak wopp ji nga xamante ni moom moo di Covid 19. Yéenekaay bi loolu daal di wax laata muy àddu ci Kër Samba dans la région de Niombato, retour gagnant la terre pour les jeunes. Fi mu ne mbir mi mooy na ndaw ñi rek daal di dellu si waat, gëm li nga xam ne moom moo di suuf bi, ngir mën a xam ban taxawaay amaana la ñuy faxataa rek daal di mën a am lu toll ci 200 000 villages yoo xamante ni jot nañu am li nga xam ne moom moo di électrification, maanaam wàllum courant, mu di ay électrification rurale de 2000 villages, le programme lancé à Podor. Mu mel ne ca Podor la ñu dooree boobu le programme ngir rek li nga xam ne moom moo di ay gox ak i goxaat yoo xam ne nekk nañ ci fu sori, ngir rek ñu daal di mën a am accès ci li nga xamante ni moom moo di wàllum courant. Mu mel ni loolu moo doonoon ni ki tey li gënoon a fës ci li nga xamante ni moom moo di yéenekaay, comme ni ñu koy waxee saa su ne, waxtu bu ne. Ginnaaw nag bu nu ko jukkee ànd ci ak yéen, dañuy daal di desandi tuuti rek, daal di def benn commentaire, taxaw seetlu ci yenn ci yéenekaay ci li nga xamante ni moom la ñu daal di xëyee ci seen ay xët yu njëkk. Mu mel ni rek xam naa Serigne Ngagne Sène daanu ko daal di doore ci li nga xamante ni moom la Réew Mi Quotidien indi ni ki tey ci xëtam bu njëkk, ndax bu ñu xoolee Réew Mi Quotidien dafa ñëw ci lu tiis, wax ci 30 doomu aadama yoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan, ñu jébbal leen seen borom fa nga xam ne moom moo di ca sëg yu Yoof. Mu mel ni ñooñu itam xamuñu seeni mbokk, xamuñu maanaam fu ñu jóge, amaana ñàkk nañu seen bakkan sax, te jotoon nañu am sax par information mu di comité d'organisation ba nga xam ne moo nekk foofu, doon nañu woon sax sàkku ci askan wi li nga xam ne moom moo di wàllum percal, di ko sàkku ci wàllum eau de javel ak yu ni mel yoo xam ne daanu mën a waajal ñii nga xam ne ñoom ñoo ni 30.
Doomu aadama ak juróom-ñaar yoo xam ne ñàkk nañu seen bakkan, ñu jébbal leen seen borom ca sëg yu Yoof. Ndax lan? Amaana xamuñu seen ay mbokk. Li war rek mooy ñu jébbal leen suñu borom bi subhaanahu wa taala. Yooyu yëpp nekk nag ay jàngat yoo xam ne war nañu koo mën a indi, ndax tey amaana lu bari tey ci askan wi, léeg-léeg nga toog di wër sa doom ak lu ni mel, ndekete amaana xëy na bokk na ca ña nga xamante ni xëy na ñàkk nañu seen bakkan ban jébbal leen suñu borom bi. Loolu dafay daal di dikkaar rek ci veille bi nga xam ne dafay daal di war, nga xamante ni saa su ne, waxtu bu ne, moo xam doom, moo xam waajur ak kum ci mën ci doon ndax.